Yëpp bu ñu ñëwee, Pastef dafay gagné.
Effectivement.
Loolu xam lu muy wane. Mooy askan wi xam nañ ne seen bëgg-bëgg sëñ bi fii la yem, waaye askan wi xam nañ ne réew mi ñu war a defar, xam nañ kan moo leen ko war a defaral. Léegi nag il est temps ñu jublu ca liggéey ba, rawatina ca Touba.
Ci résultat yooyu ba tey, ci gox yi ñu doon xëccoo wala bokk fii coow li gënoon a bëri, bokk na si Ndakaaru. Démb fekke nga Abass Fall bi muy def déclaration après vote, mu ne maay borom Ndakaaru ci zahir ak si baatin. Ñeneen ñi ñu ci mel na ñi farek Bart, ñoom itam ñu doon wax ne ñoom ñooy borom Ndakaaru. Mel na ne instant bi côté politique borom Ndakaaru xam nañ ko, parce que Abass Fall moom moo gagné. Xeex boobu wala xëccoo boobu doxoon seen diggante Bart ak Abbas. Léegi yaakaar naa leer na.
Xam nga Ngaaka Blindé daa am lu ma woyoon te ma cee bañ a jaar. Dégg bi xale yi di vote bi, résultat yi bi muy génn leen laa doon, mais fii Ngaaka naan dégguma dégguma.
Daaw yow feebaroo.
Ah.
Daawut feebaroo.
Léegi xam nga Ngaaka daal am na lu mu doon woy naan ba Njaay, lenn daal laa la mënti wax. Bi résultat yi di génn, man lenn laa doon dégg naan bi Ndakaaru tàmbalee génn ay Grand Yoff, Parcelles, dama naan dégguma dégguma. Maanaam vote bi mu tàmbalee, man dégguma dégguma la woon. Amet, y a pas photo. Pomme du new. Yow yaa jàppee ne Ndakaaru am na combat, waaye Ndakaaru amul combat. Ay Barthélémy Dias xam na ne Ndakaaru amul combat. Yow nit nan la ko Sénégal di bëggee muy dox di bonde?
Daawur baal bonde bi.
Ñu tuddee ko mujaddid, fu mu romb askan wi ànd ak moom. Lu mu laaj askan wi jox ko, mu laaj Sénégal ñu jox ko, kooku dina laaj Ndakaaru, ah, nit ñi di bañ. Mujaddid moo ne leen kaay leen ma jëlee fi Macky. Kooku bu ne leen ma jëlee fi Bart, loolu dina yàgg du yàgg. Wax ji mooy coole fi bëri woon ak pëndal. Waaye Abbas sax du borom Ndakaaru.
Abbas Ousmane a ko teg, Ousmane a ko samp.
Maanaam ñoom ñi ànd star amu ca. Maanaam kenn la mu di Ousmane, lu mu bëgg askan wi jox ko, te moom mooy xool ku ko neex mu teg la fa. Comme Ousmane daa jëloon teg fa Bart, Bart foog ne moom mooy borom Dakar, mu ne ko duma xaar ak yow élection locale, dinaa teelal la wan ne doo borom Baobab, doo borom école Masser Niang, dinaa la wan ne doo borom les 19 communes. Xam nga ni mu ko defee. Mais nan la nit ñëwee yow tey ngeen dem élection législative, élection locale autant pour moi. Naam, Khalifa Sall defoon na stratégie am yépp. Boo leen xoolee Ndakaaru, ay gaayam la fi tegoon pour yàgg di yor base Dakar ci boppam, ay meeram la fi tegoon. Bi ñuy def intercoalition bi, Khalifa li mu réussir la mu muusoon mooy teg na fépp foo xam ne ca Ndakaaru zone am ya nga xam ne dafa am doole, dafa tegoon ay booyam. Mais Khalifa bëgguloon Bart, Soham Wardini la bëggoon. Ndax Khalifa xam na ne bu yàggee moom a Bart, Bart danaan ko la nga bëgg moom laay bëgg, te Soham Wardini du am yenn ambition. Ousmane weñ loxoy Khalifa Ababacar ne ko man Bart laa bëgg. Yow Ousmane Bart la jubul campagne Ziguinchor, yow la baataral campagne ba nga gañe Ndakaaru. Mu amoon Abbas Sall, mu nangoo ne Abbas demal ngeen jàll. Yow xam nga ne liste bi daa waroon doon parité, mosoo ko nangu. Kii di wax ne yow ngay yoole, yow moo njëkk a yoole, moo njëkk a cub drapeau Bart, nga nangu def say jeux. Sa premier adjoint au maire Abbas nga jëlee ko fa. C'est le moment Abbas jël li nga xam ne moo di revanche. Nan la koy jëlee? Mooy Abbas la mu doon sonalee boppam bi Ousmane ñëwee Dakar la teg lépp, day ñëw rek toog.
Ci caravane yi.
Nan nga amee ku la xeexal te ku mu jàpp yëkkati ba ci kaw dóor? Nan nga amee ku la xeexal ngay xeex? Barth def erreur, Ca Saint-Louis moom ak ñamu àndaloon ñu attaqué. Bi ñu attaqué, Ousmane du ko réussir. Deful, wootewul violence. Ousmane dafa am lu mu réussir. Xam nga Ousmane lu mu bëggoon réussir?
Mooy lan?
Mooy les 19 communes, pour mu dem ca day jafe. Mais comme am na kenn ku ne moom mooy borom Dakar et il est le maire de Dakar. Bi mu defee attaque ba, Ousmane dane xaaral ma woo ko ci attaque, mais attaque bi may woote gëmuma ko, damay woote ngir mobiliser. Bu ñu ñëwee nag ma wan leen ne dorénavant man maay borom Dakar.
Moo nekkoon appel ba mu defoon Rufisque.
Maanaam appel bi mu def Rufisque. Ousmane lan la réussir? Mooy les 19 communes ci benn jour, ay waxtu, réussir na dajale leen Baobab. Maanaam da doon defaat démonstration de force la doon def ci élection yi. Ni Ousmane demee lay boppam, gëm ne moom du ànd ak kenn. Day wane ne dorénavant damay bañ dans l'avenir fi ma bëgg a dem ñu ne am na ku ma gunge. Lu ñu naan nit boo ma am na fooy toll, boo ma telee da ngay demal sa bopp. Ousmane da doon def démonstration de force. Mais balaa ñu dem ci vote bi, démonstration de force bi mu def bi attaque bi amee Saint-Louis, woote ñépp ñëw, da ngay xam ne match bi jeex na. Léegi nag luñ ci mën a jàngatee mooy parti politique c'est fini, dee na ca politique, jeex na. Wax ma lan la Barth mën a tey gañe.
Barth ambition 2029 la am de.
Ambition 2029 nan la ko amee? Du yoon Barth nekk tête de liste, du yoon.
Te moom bu neexoon ministre wala ministère de l'intérieur mënul mënoon
Justice ci boppam.
Ministère de l'intérieur moom mënoon def appel, deful.
Tey li Barth nekkee, Barth wax ma lan mooy avenir am ci politique. Benn rek argument wu Barth dafa démodé ci politique, c'est fini. Weesu nañ jamonoy gangster yooyu, ay jamonoy États-Unis. Ñun ñoo weesu ay jamonoy 50 Cent, ay jamonoy ay Puff Daddy, ay jamonoy maanaam Eminem ak yooyu.
C'est
Maanaam ñoo weesu ay jamonoy takku fulaar fii yor ab goon ak yooyu. Les Sénégalais lu ñu soxla mooy débat, débat d'idées. Les Sénégalais lu ñu soxla mooy ay propositions. Les Sénégalais lu ñu soxla mooy tey ngay aj niveau bi. Yow mu ñun mënuñoo toll jamonoy gi nga xam ne jamono la goo xam ne débat d'idées mooy yow nga ñuy yóbbuwaat jamonoy ay 50 Cent, ay jamonoy Eminem, ay jamonoy kii Snoop Dogg, ay jamonoy Tupac. Barth jamonoy Tupac la ne. Tijji semis, takk seen yor sa goon, nga foog ne wax wax ju ñaaw loolu, ay toj sa mbaar yi dem vodi ak tokk muy lool, ay toj sa mbaar yooyu lañ doon def.
Daaw tey foofu nga tibbee.
Non, jamonoy simol la toll, askan wi ñoo toll foofu. Ay simol lañ def, dañoo simol, dañoo toj sa mbaar yi def simol. Gaañ nañ ñi ci wala gaañuñ la ay jaasi, mooy toj ñeen mbaare gi. Simol lañ mooy lan, ànd nañu ak ñañu àndal. Ginnaaw gi ñu gaañee nit yi, jël li nga xam ne maanaam sàcc seen xaalis. Sénégalais yi dañ ne soxlaatuñu loolu. Malheureusement daa teel a wane boppam. Ki nga xam ne nangu na ci boppam. Moom ne moom mooy borom Ndakaaru te demewul liste au niveau départemental ngir xëccoo ji. Kooku teel na leen wan ne Barth bu demee woon ci département du doon député. Loolu leer na wala leerul?
Effectivement.
Kon lan moo taxoon?
Parce que il allait perdre le département de Dakar.
Kon lan moo taxoon mu daw dem ci liste nationale? Da doon war cof fii, cof fii, cof fii, cof fii. Kon kooku teel na leen wan ne bi ñu defar liste yi, teel na leen wan ne moom du borom Dakar. Yéen a fi nekk naa borom Dakar, waaye moom da ne xaar ma def ci Sara Rabira, maanaam fii lan la may jox, kii lan la may jox, kii lan la may jox, bu ma ko dajalee.
Mais tête de liste Sàmm Sa Kàddu ci Dakar, kenn man personnellement man démb laay soog a dégg turam, je le connais.
Deuxième ci liste bi au niveau département bu Dakar, Ndeye Top la tudd, Wakaam la dëkk. Pur la bokk. Mais am na information yu ma dégg ca moom, comme moom aussi sama nit la. Dégg naa ne dafa doon am ay papiers. Bon, les informations yu ñu joxe de début à la fin, critères yi ñu joxe yépp, xam naa ne li ki ñu wax moom la. Mais la ñuy wax am na am amul, après man dinaa ko vérifier.
Ndeye Top Guèye.
Ndaxte moom mooy premier adjoint au maire Ouakam, moom moo nekk deuxième ci liste bi. D'après information bi ñu am mooy dafa am ñu mu doon collectel, defal leen ay carte de presse ngir ñoom ñooñee dugg ci bureau de vote yi, ñu xool fa nekk. Li ma wër ba wër ci Desk Info, et effectivement amoon na ay jamono benn organe am bu tuddoon Desk Info. Mais Desk Info boobu tëju na bu yàgg, gisatuma ci am, maanaam doxatul.
Pour leeral, Bijou, mooy kii bi ma dugaloon démb ne am na benn kii bu gendarmerie Wakam jàpp, mu yore une fausse carte de presse, gendarmerie mujjoon ko jàpp. Kon instant yi, selon information yi ma liir tey ci journaux yi sax, wala yi ma liir ci information bi ma joxoon, moom ak waaja jàpp nañ ko, un certain Sow.
Bon, après lu ci mënti am dinaa ko wax. Parce que man bu bon lañ koy wax ni bu weesoo loolu, sama nit la. Man sama nit la, sincèrement, da ngay waxante ñoo dëkk Wakaam. Woon na ma ci élection yi, ma ne ko nag nga baal ma de, waaye nga ma ñaanal la boobu est-ce que ànduñu woon sax bi may woo ne ma sa loo xalaat ci communication, ma ne ko ñaanal la nga perte moo ma gën a yomb nga gagné, ndax wax dëgg Yàlla liste ba nga bokk, man moom mënumaa nangu ñu dem ci Assemblée nationale. Mais juste rek pour wax la ne bu nekkee ne au niveau département Barth teel na wane boppam, léegi lan mooy nekk avenir politique gu Barth? Kan mooy joxaat parti Ndakaaru? Dakar dañ ko gañe fépp. Lan la yor? Maire la yor. Bu weesoo député, député bi bu ko neexee ñii suba ñu dindi ko, ban fan lay demaat d'ici 2029? Ñii bu ñu doxalee, Barth lan lay doon ci politique au Sénégal? Te beneen mooy Barth la mu am la duggee, argument am la am. Xam nga tey ñàkk respecter les Sénégalais mënta weesu un maire de Dakar, kenn xamul foo jaar, nga yeewu taxaw say bët, nga taxaw jàkkaarloo les Sénégalais ne dañoo bëgg a rey six personnes, te moom yëgul ne rupture dafa am. Ñan ñoo soxla six néew? Ñoom seen jamonoy système puune da, maanaam albinos si boppam daawul battre campagne. Yow gis nga ay albinos yu battre campagne ànd ak Sonko, am na wala amul?
Am na fu ñu demoon, je pense nga ma koy wax, am gars yi sax daan nañ ci commenter.
Ki di rax ci bopp.